Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëriñ Cheikhouna, ñoo ngi ziar. Dégg nañ laaj bi. Loolu lay borom xam-xam yi, fuqahaa yi, loolu la ñu tuddee xukmul mafquud. Al mafquud mooy koo xam ne da ngaa tukki, ñu toog diir bu yàgg gisuñ la, dégguñu la, xamuñu ci yow dara. Loolu nag man nit mën na koo def ci réewum jullit, nga dem ci réewum jullit toog diir kenn déggatu la, xamuñ ci yow dara, wala muy réewum yéefir, wala nga dem ci réew moo xam da nga fa nekk diir xeex am fa, ba xeex ba jeexee déggatuñ la. Waaye li ci borom xam-xam yi wax, ndax day àtte boo xam ne gisuñu yaxub sharia bu ci wàcc ba leer, ndax nu kon coole du ci am. Waaye borom xam-xam yi ñoom liñ jàng ci diine ñoo natt ne ndax lu xew ci jamono rek sharia am na ci lum xalaat, am na lum ci xalaat. Moo tax bii daa bokk ci yooyu nga xam ne borom xam-xam yi ñooy natt daal ne waaw bii kat liñ jàngagum moom lii nii lañ ko mën a àttee. Waaye borom xam-xam yi am na ñu ne boo toogee lu yàgg gisoo sa borom kër, da ngay dem ci àttekat ba, xaada yi, ne ko man kat sama borom kër toog naa diir bu yàgg xawma ci moom dara. Àttekat bi def ay investigation am, gëstu, su gëstoo gëstu gisut nag ne la ah léegi kat kon nañ toog 4 at, buñ ko déggut ñu tas sëy ba. Am na sax foofu sax coow nañ ci diggante Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Am na ñu ne 60 ans la ndaw si di xaar, maanaam diir boo xam ne ak maasam danañ xaw a jeex, ñu xam ne kon moom doonte dafa amoon ngànt wootuwut wala dafa dawoon ak yu demee noonu yëpp, fi mu ne nii war naa faatu. Am ñu ne déedéet, dañuy def 70 ans, ñii ne 75 ans, 80 ans, 90 ans ba yegg 120. Loolu lépp borom xam-xam yi wax nañ ci ne bu nit toogee gisul borom këram, day toog diir boobu mu wóor ko ne kii moom war naa faatu, ñu soog a tas sëy bi. Loolu borom xam coow ne. Am na ñu ne nag léegi beneen bi mooy su fekkee dañoo dem ba tas sëy ba, foofu it ñaara fa na, mën nañoo tas sëy ba mu sëyi borom kër ga ñëw, wala ñu tas sëy ba waaye sëyeegul borom kër ga ñëw. Bu at boo xaadi dogalee ne nañ tas sëy bi, buñ tasee sëy bi sëyeegul borom kër ga ñëw, duñ ko sas, duñ ko takkaat, ndax atteb xaadi boobu ci zahir rek la tegoon, mooy jàpp ne lii kat am na, waaye comme amut bu xaadi ñëwoon dañ koy delloo soxnaam rek. Su fekkee nag dañoo waaw mooy sëyeegul, su fekkee it dafa sëyi te borom kër ga wéerut ak moom, borom xam-xam yi bari nee nañu kon it dañ koy delloowaat borom kër gu njëkk ga. Waaye su fekkee nag borom kër ga ñëw na, am na borom kër jeneen ju yees ba sëy ak moom, waaw boobu nag moom ñu ci gën a bari moom dañoo dëppoo ci ne ah kon nag moom day daal di des ca ku njëkk, ndax jigéen du ku ñuy paasantoo ba ku jot jox sa morom. Borom xam-xam yi daal loolu la ñuy wax. Su fekkee sëyi na, comme moom li mu wax sax, ki doon laaj laaj bi nee na dafa am doom, amati doom ca jëkkër gu ñaari bi, waaye doonte ne amul doom dañ koo jébbal tey mu seq ak moom tey, li gën a wér mooy day des ci kii ba, ndax attekat bi zahir si la atte woon, waaye comme zahir si atte na ko ba amaat borom kër ba wéet ak moom, ah loolu nag day koy daal di dogal, ndax sharia ci sharia la ko teg. Waaye su doon ne sax daf koo takk rek waaye àndagul ak moom, waaw kon bu ñëwee dañ koy jox jëkkër ju njëkk ja, waaye su xasee ànd ak moom waaw kon dañuy doy loolu attekat boobu atte, doon nañ ci zahir la ko tegoon, ndax addu xoolu bi saani yufqidu azziwaaj al awal. Loolu daal